Ndeysaan.
Waaw, moom dafa bëgg Serigne Saliou Mbacké.
Wallaay ndeysaan. Xam nga Serigne Saliou mooy wàll yi tëdd nii lépp nañu war sama kaw pour ñëpp mucc.
Na ñëpp war sama kaw.
Ñëpp mucc Yàlla, moom ci ñooñu la bokk.
Est-ce que
Ñi nga xam dañuy tëral seen jëmm ni yëpp nañu yéeg ci kawam, moom jàll noote ko pour ñëpp jàll, pour ñëpp mucc. Moom loolu mooy objectif am. Moo tax ci loolu rek la doon dund. Boo ko xoolee day accepter lu bare, wàccee boppam ci suuf, nangu ñu sëf ko, nangoo supporter ayibu nit ñi.
Est-ce que Ayib waay.
Ayib. Waaw, ak seeni tooñ ak seeni lor, daf ko àttanoon, daf ko àttanoon. Loolu ñëpp ko àttan, du n'importe qui moo ko àttan.
Est-ce que
Daf ko àttanoon, Yàlla daf ko mayoon loolu.
Sëriñ Mamadou Moustapha Taaw, lu mu la inspiré?
Waaw, Mouhamadul Moustapha barakallahu, kooku mooy vrai xalifa. Wuutu way juram, taxaw taxawaay ba way juram bëggoon. Bi ci njëkk mooy protéger na way juram, sagal na ko, taxaw na ko ba bi mu génnee àddina, fexe na ba yóbbu ko denc ko fa mu ko war a denc. Ndax xam nga booba tubaab yi boo nekkee ci résidence dañuy dem ba même boo génnee àddina dañ pour ñoom dañuy am droit ci sa corps. Mais fexe na ba loolu amul, jël ko dem denc ko ci façon bu rafet ci fa mu ko war a denc. Kon donc moom déjà loolu rek doyoon na.
Loolu rek mérite la.
Mérite la. Raay bi ñëpp xam nañ ni moo ko xëcc. Xam nga tey jii bu doon tey nga ni moo indi péage bi, booba jamono raay bi, raay ñëw fenn yombul, lu jafe-jafe la. Te raay bu ñëwee ci benn gox rek mooy yow développé nga gox ba déjà. Mooy accessible na, ña fa nekk mën nañuy dem, ña nekk feneen mën nañ fay dikk, donc échange day mën a am. Mu fexe ba raay bi am. Donc déjà mi ngi liggéey ci développement déjà.
Waaw.
Mi ngi am benn mentalité comment développer Touba gi et ses alentours. Donc mu fexe ba raay bi ñëw fa.
C'est magnifique.
Loolu mu nekk lu extraordinaire, mu nekkoon ku am taxawaay bu rafet.
C'est magnifique.
Barakallahu.
C'est magnifique. Sëñ Fallou mooy borom dindi, sëñ Fallou mooy def di dindi, sëñ Fallou mooy borom, ah, sëñ Fallou.
Non, sa baat bi moo neexul. Youssou Ndour, Youssou Ndour moo way loolu.
Lu tax Waaw, lu tax góor googu ñëpp bëgg ko?
Waaw. Waaw.
Sëñ Fallou mooy Sénégal.
Wallaay ndeysaan. Xam nga Serigne Fallou mook Seexal Xalifa daroo seen relation ak a garaaw. Intime la woon. Te dafa nekkoon nitu Yàlla bu doy waar, waaye bu universel, bu yaatu, bu bëggulu. Xam nga li wax di wax bëggulu, mooy koo xam ne nga koy xool rek bëgg ko. Dafa meloon noonu.
Dafa soppulu.
Dafa fonkulu.
Soppulu.
Soppulu, waaw kay, soppulu. Dafa soppulu, da nga koy xool rek sopp ko. Waaye communication mag jëfam tamit, turam Yàlla def ci cofeel, nit ñi di ko bëgg.
Magnifique.
Loolu mooy li nekk ci moom. Mu nekkoon ku sell nag, ku bare woon xam-xam, mais nekkoon nitu Yàlla boo xam ni bokk na ci ñi nga xam ni bu ñu ñaanee Yàlla def ko. Xam nga ñaan Yàlla def ko du lu yomb.
Déedéet.
Koo xam ne yow loo tudd rek, loo ne Yàlla defal lii rek Yàlla def ko. Loolu cër bu kawe bu jafe la boo xam ne jaamu Yàlla pire ak njub dëgg ak xol bu tàlli ci Yàlla moo la koy may. Mais nag xam nga souvent ñooñu bu leen ko Yàlla may, ñoom du ñu bëgg dara. Day fekk ñoom soxlaatuñu dara ñoom.
Déedéet.
Bis boo fa ngay egg ba Yàlla ne la yow loo soxla ma def ko, day fekk ne yow soxlaatoo dara.
Wallaay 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 wallaay.
Loolu moo ci nekkoon, moo tax nga dégg waa ji way loolu nii, mooy bu def di dindi, mooy borom dindi.
Sëñ Fallou mooy borom dindi.
Mooy Sénégal.
Sëñ Fallou mooy def di dindi, sëñ Fallou mooy Sénégal.
Mooy Sénégal, macha Allah, waaye bu neex la.
Voilà. Sëñ Abdou Lahad le troisième xalif, dëggu.
Waaw, xam nga Abdul Ahad bi mu tudd moo feeñ ci moom.
Waaw.
Ahad, laxat, boo seetloo ku tuddee ku ñuy woowee laxat,
Ñàkk caaxaan.
da ngay fekk mu xaw am tuuti safara. Nit ku ñuy woowee laxat rek, laxat, ku ñu tuddee Abdul Ahad nga dindi Abdu bi, indi ahad bi rek.
Laxat, waaw.
Xam nga dañuy Sénégal ku ñu naan laxat, boo gisee ku 80% ci kuñ ko tuddee rek day am safara. Parce que baat bi moo tax Abdul Ahad. Waaye boo jiitalee Abdu bi nag mu doon jaamu ki nga xam ne mooy kenn ki di Yàlla, dana def ci moom ak lewet.
Est-ce que
Moom nag dafa amoon ñaari jikko yooyu yëpp. Dafa amoon jikko tempérament wu dëgg ak njub, waaye amee tamit lewetu mën a xajoog ñëpp, mën a supporter ñëpp, mën a muñal ñëpp.
c'est magnifique.
Te mooy li gën a jafe. Xajoo ñëpp du ñëpp ko man.
Déedéet.
Waaw, xajoo ñëpp cër la boo xam ne Yàlla moo koy defal yenn jaam yi, te moom Sëñ Abdou Lahad bokkoon na ci. Njub dafa nekkoon ci moom, moo tax lu jub lu bare moo ko jubal. Bare na lu jub moo ko jubal ci bi mu ñëwee toog la jubalaat lépp ba lépp nu jub. Mu nekkoon liggéeykat aussi également, nekkoon ku dëggu, bàyyi fi njaboot gu.
Maa la ko wax. Magnifique. L'imam Cheikh Abdou Khadre Djili, moom dafa may xaalis, moom dafa ma nuru ku jeex tàkk ci Yàlla.
Waaw, kooku nitu Yàlla la, kooku jaamukatu Yàlla la.
Cheikh Abdou Khadre Mbacké.
Kooku dafa bokk ci wàllu yu lewet yi, dafa bokk ci wàllu yi nga xam ne boroom xam-xam la, passion mooy dund Yàlla, mooy jaamu Yàlla.
Wallaay wallaay wallaay.
Moom amul beneen passion bu dul jaamu Yàlla. Dafa nekk nit ku lewet, Ku bëgg Yàlla, ku Yàlla bëggal boppam. Mu nekk boroom xam-xam bu garaaw nag moom tamit, macha Allah. Waaye moom léppam jaamu Yàlla la.
Ndeysaan.
Léppam jaamu Yàlla la.
Magnifique.
Amul beneen yitte, soxlawul daleen, gisul leneen, dara feesul bëtam lu dul Yàlla kese rek.
Est-ce que
Moom loolu dund ba xëy génn àddina.
Est-ce que magnifique âge Cheikh Saliou Mbacké bëgg xale, Cheikh Saliou Mbacké bëgg liggéey. Am naa benn xarit, Mouhamadou Lamine Gueye, Sonatel Mali. Moom boo waxee Cheikh Saliou rek sa 10,000 bare rafet na.
Ndeysaan.
Waaw, moom dafa bëgg Serigne Saliou Mbacké.
Wallaay ndeysaan. Xam nga Serigne Saliou mooy wàll yi tëdd nii lépp nañu war sama kaw pour ñëpp mucc.
Na ñëpp war sama kaw.
Ñëpp mucc Yàlla, moom ci ñooñu la bokk.
Est-ce que
Ñi nga xam dañuy tëral seen jëmm ni yëpp nañu yéeg ci kawam, moom jàll noote ko pour ñëpp jàll, pour ñëpp mucc. Moom loolu mooy objectif am. Moo tax ci loolu rek la doon dund. Boo ko xoolee day accepter lu bare, wàccee boppam ci suuf, nangu ñu sëf ko, nangoo supporter ayibu nit ñi.
Est-ce que Ayib waay.
Ayib. Waaw, ak seeni tooñ ak seeni lor, daf ko àttanoon, daf ko àttanoon. Loolu ñëpp ko àttan, du n'importe qui moo ko àttan.
Est-ce que
Daf ko àttanoon, Yàlla daf ko mayoon loolu. Baarakallaahu, mu nekkoon ku lewet, ku am vision aussi, nekkoon yarekat, bëgg nag jàngale. Ndax li mu sam ci ay daar xam nga bare na.
Kenn xamul nu mu toll.
Mu ngoo kon ku bëggoon xam-xam développé la. Ku bëggoon xam-xam yaatu la. Moo tax tey ku bëggoon di préparer jeunesse bi la. Ndax xam ñëpp xam nañu ko ci bëgg xale. Ni mu meloon ci xale. Parce que moo borom tout tànk, borom tànk yu tuuti, borom tout tànk yi.
Waaw.
Baat boobu ci ñu bari ci moom la ñu ko jëlee.
Moom lañ ko jëlee.
Tout tànk yi, tout tànk yi moo daan wax loolu. Te loolu boo ko gisee ndeysaan ca yaru mag ñu njëkk ña la bokk. Yar boobu amatul léegi.
Super.
Maanaam teggin la ak ay kersa. Doo di ko xale, ndax xale bi nga naan xale xëy na moo la mag, mu ne rek tout tànk.
Magnifique. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom moo ubbi l'ère des petits-fils.
Baarakallah, waaw, kooku mooy Mouhamadou Lamine Bara. Ah, am na sama dëkkandoo bi fa la ci yëmbal nag, way na ko way bu neex.
Ndeysaan.
Baara ku la way am ndam.
Waaye Baara saxaaye.
Baara saxaya, baarakallah.
Ndeysaan.
Moom tamit jàmbaar la, gaynde la.
Magnifique.
Gaynde la woon goo xamante ni si taxawaay bu xëy na yàggul trop temps bi mu def ci xilaafa gi, mais changé na ci lu baree baree bare, taxaw na ci lu baree bare, liggéey na ci lu baree bare. Moom Serigne Bara ku baax la, ku jàmbaare la woon.
C'est magnifique. Cheikh Mouhamadou Makhtar moo doon wax bëggatuma dégg murit ak tijaan.
Waaw.
Jullit yi rek laa bëgg a dégg.
Ndeysaan.
Maam Alaaji Malick, maam Serigne Touba, suñu ñaari maami leer yooyu daal. Bëggatumaa dégg murit, bëggatumaa dégg tijaan.
Waaw.
Ma dégg sëñ Abdoul Aziz Al Amine mu doon wax naan ku ne am na sa waay, waaye man Cheikh Sidi Mokhtar mooy sama waay. Xaaj góor googu.
Waaw.
Man de dama ko bëgg personnellement.
Xam nga al amin ku mu tànn ba xoolee ni kii sama waay la. Mooy kooku nit koo xam ne lépp luy baax rek ma nga ca moom.
Wallaay. Wallaay Yàlla xam na.
Al amin ku mu tànn ni man de xawma ku ne am nga sa waay, man diw mooy sama waay. Gis na ca kooka lu dal xelam, lu dol xolam, lu ko neex.
Wallaay Yàlla xam na.
Effectivement góor gi loolu la Yàlla defoon ci moom. Dafa nekkoon koo xam ni dafa bëgg a boole. Xam nga li gënoon a neex ci Sénégal mooy kafu doomu bàjjan bi nekkoon ci diggante murid, tijaan, laayeen, xaadir, canaba canaba.
Le cousinage à
Waaw, yéen murid nangam nangam, yéen tijaan yi. Dafa am sama benn xarit dañu daan waxtaan, ma ne ko booy, mu ni ma ne ko ñun tijaan yi amuñu xaalis ko. Waaw, mu ni ma non, am ngeen xaalis, da ngeen a nay rek.
Waaw ndeysaan wallaay.
Mu ni ma tijaan yi ëpp xaalis, dañoo nay rek. Mais parce que dañ daan kaf ci loolu maak moom. Yooyu dafa neex. Te loolu mooy Sénégal. Xam nga faral di wax xale man leen bu ngeen gisee dama leen di laaj benn, man leen dama leen di laaj benn question. Sénégal mooy seul pays africain boo xam musul am attentat, musul am guerre civile, musul am terrorisme, musul am dara.
Ñaaw yi, ouais.
Dama leen di laaj lan moo tax loolu, lu tax?
Wallaahi.
Musul am coup d'état. Lan moo tax Sénégal mucc mucc googu? Lan ngeen foog ni moo war a tax? Man leen ngir Yàlla dem leen ngeen toog ngeen xalaat ci loolu. Te loolu li ko waral mooy suñu mag ñi.
Waaye moo tax dañ leen Moo tax Yàlla nañ leen gën a fonk.
Suñu góor Yàlla yu baax yi.
Nañ leen fonk, nañ leen fonk, nañ leen fonk, Yàlla nañ gën a fonk.
Donc ñoom nañ leen fonk, bàyyi leen xel baax a baax. Incha Allah.
Sëñ Muntaxa, l'actuel xalif, le social. Parce que moom léppam bokk na ko waa réew mi.
Way. Non, al Muntaxa, xam nga moom turam mooy l'élu.
L'élu.
Waaw, moom mooy le maanaam mbégte, loolu lay firi, l'élu heureux en quelque sorte. Waaw, al Muntaxa moo tax moom gis nga bu naan nit ñi bég leen, ree leen, du waxu hasard nii rek. Daf koy exercer, daf koy def ci doomu aadama.
Ba pare Incarné ko quoi, di ree rek.
Incarne, voilà. Moom parce que loolu mooy rôle am.
Macha Allah.
Moom dafa ñëw pour wàccee xol yi, giifal xol yi, dindi ci naqar, xat-xat, def ci tawféex ak mbégte, contentement.
Wallaay, di jël xaalis bi joxe rek.
Moo tax muy def loolu. Moo tax moom ci boppam mooy almuntaxa. Donc falaa budda ay almuntaxa la, falaa budda noonu lay bind mën a bindoo. Te it loolu dafa bokk ci mission. Dafa bokk ci mission parce que dikk na ci période boo xam ni jamono ji yëngu na. Bu fi nekkuloon ku mel noonu, koo xam ne dafay adoucir, dafay dalalaat xol yi, dalalaat xel yi, giifalaat xol yi, def ci nit ñi mbégte, mais kon nit ñi nekk ci safara.
C'est magnifique.
Donc kon macha Allah.
C'est magnifique.
Yàlla yokk ay fanam.
Alaaji, maa ngi rafetlu taxawaayu xale yi, jeune tijaan yi ci Facebook bi ak jeune murit yi ci Facebook bi.
Kafore mooy kalante boobu rek. Diggante doomu nijaay, doomu bàjjen.
Wallaay ndeysaan. Lu neex la, lu rafet la.
C'est important, moom moo tax ñu mucc. Tijaan yi am seen milliard, 500 millions. Murid yi ne jox leen ñu ko, ñu café ko, après ñu def ko café, après ñu delloo leen ko.
Billaay ndeysaan.
Loolu dafa neex. Tijaan yi naan leen léegi ñun ay salihaat lañ bëgg, ndax xam nañ ni jigéeni murid yi ay sëykat lañ.
Waaw.
Loolu yëpp dafa neex. Moo bokk na ci li nga xam ne ni moom mooy puj jàmm bi te réew mi.
Ma ngoog. Effectivement.
Yàlla na Yàlla yàggal ko. Haaj ak agsi nañ ci histoire des prophètes. Ñoo ngi comme ni ñu ko waxoon ci maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Laaj bi may jëkk a laaj mooy lu tur wi tekki, lu tur wi tekki Ibrahima wala Abraham, c'est selon lan la tekki. Que signifie donc maam Ibrahima? Généalogie Ibrahima nu mu tëddee, fu mu dëkkoon, le pays d'Abraham, lu mu doon làkk, sa langue. Ba ma tontoo yooyu question, ma ñëw ci yeneen.
Barakallahu. Waaw, yonent Yàlla Ibrahim, turam dëgg-dëgg du Ibrahim. Koo laaj dañ naan yonent Yàlla Ibrahim, Ibrahim la tudd, mais Ibrahim turam dëgg-dëgg du Ibrahim. Xam nga alxuraan bu dikkee, nu mu leen fekk ngeen koy woowee nit rek, noonu la koy woowee. Bi mu fekkee ñu naan Noox, dafa dikk ni Noox. Bu fekkee ngeen ni Firawna, mu ne Firawna, waaye Firawna du turam. Donc moom nu mu leen fekkee ngeen di woowee nit ki, alxuraan bu dikkee noonu la koy woowee. Ibrahim turam dëgg mooy Abbun Rahimun.
Abdul
Abbun Rahimun noonu la tudd.
Abun Rahimun.
Abbun Rahimun. Waaw, Abbun Rahimun noonu la tudd. Abbun Rahimun ci langue hébreu bu njëkk boobu noonu la tuddoon, Abbun Rahimun. Dinañ wax ni mooy muy firi rek, par exemple ba tey mën nga ko déggee baay yu ñi am yërmande. Wa ilaa Abdu Rahman mën na ci génn, maanaam mën nga ci génnee Abdu Rahman, jaamu Arrahman, jaamu ki am yërmande.
Bàyyi yu am yërmande.
Donc Abbun Rahimun la. Mais dañu bu njëkkoon arab yooyu amuñu woon ñaari maska, ban boobu amu ko woon. Moo tax arab naan Ibrahim. Mais d'après ay découvertes archéologiques yoo xam mi ngi ko def ci benn site bu nekk ca Syrie, benn site archéologique en 1977 lañ découvrir foofu benn xeer bu ñu bind, ñu gravé ci Abrahamu.
Abrahamu.
Abrahamu, maanaam ni ñu koy liiree ñoom loolu ñu gis quoi, Abrahamu lañ ci bind. Te xeer bi def na 8000 ans. Ce qui veut dire que période yonent Yàlla Ibrahim la ñu bind ci Abrahamu. Donc ñoom ñu ngi doon wax Abrahamu, ñu ñuy wax Ibrahim, ñu leen ni Abun Rahimun. Donc loolu mooy vrai turam. Mais Ibrahim dafa nekk le père de la civilisation. Mooy nit ki nga xamante ni si moo njëkk a bejjaaw. Moom yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a génnee bejjaaw. Li commencé ci yonent Adama.
Adama bejaawul woon. Noox bejaawul woon.
Musul bejjaaw. Adama amul sikkim, amul mustaas.
Saalix bejaawul woon.
Adama musul am sikkim, musul am mustaas. Moom karaw rek la am nii, créé karaw gu fin gu wàcc. Noox amoon na sikkim, musul bejjaaw. Mille nangamaa yooyu mu dund musul bejjaaw. Daawuñu bejjaaw à cette époque.
Est-ce que
Dafay delluwaat ci c'est des phénomènes génétiques, en tout cas c'est des manifestations yoo xamante ni si gènes yi ñu amee woon la. Parce que seen gènes yooyu c'était pas très dilué. Maanaam jaxasoo bu bëri amagul, échange yu bëri amagul.
Et puis avec la nature pure.
Avec la nature pure et tout ça. Donc c'est-à-dire couleur u karaw dëggantaan mu weex la.
Pollution amul.
Mais dafa am benn teinte noire bu ci nekk. Benn bu nekk ci ay cellules, parce que 300 molécules ñooy pousser benn poil. Benn karaw bu nekk 300 molécules ñooy dajaloo pour donc dafay jël suñu temps.
Day jël suñu temps.
Voilà, léegi yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a bejjaaw. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a xaraf. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a sol dàll. Ñu li ko commencé ci Aadama ba foofu daawuñu sol dàll.
Daawuñu sol dàll.
Li commencé ci Aadama ba foofu daawuñu xaraf. Li commencé ci Aadama ba foofu daawuñu bejjaaw. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk ci ñett yi yëpp.
Est-ce que
Moom nag mi ngi juddoo benn dëkk bu ñuy wax Our au Mésopotamie. Donc ci boori Babylone. Babylone, Irak. Mooy Babil. Mooy Babil, mooy tour de Babel. Donc Babylone mi ngi nekk ci Irak, mais ci au Mésopotamie. Mésopotamie, c'est entre deux eaux. Mooy Mésopotamie en langue grecque quoi. Donc mooy zone bi nga xam ne moo enveloppé Syrie, Jordanie, Israël, et cetera, Iran, n'est-ce pas? Je veux dire Jordanie, et cetera, dëkk yooyu yëpp ñoo fa nekk. Ci benn village bu tudd Our, foofu la juddoo. Mais d'origine am syrien la. Moo tax yu ne la yonent Yàlla Ibrahima ban nationalité la? Doo mën a wax ban da nga naan syrien la bokk. Mais yonent Yàlla Ibrahima ban dëkk la dëkk? Parce que dafa sanc ay dëkk yu bare. Moo tax nit mënul tële précisément yonent Yàlla Ibrahima fii la dëkkoon, parce que fu mu dëkk jógee na fa dem feneen, dëkk fa jógee fa dem feneen. Moom nag dafa am ci famille am Famille yu baayam Hajara dañoo amoon ay problème ci seen famille royale bi nekkoon Syrie. Ci famille boobu la nekkoon. Mu ñu am fi ay problème, ñoom ñu génnee foofu nag ñëw Irak, ñu jógee Syrie ñëw Irak. Moo tax bu mu ñëwee Namrouz considéré woon ko nit ku am importance. Mu amoon capacité wu mën a defar ay yàlla. Moom baayam mën a defar ay yàlla, mën a defar yu nekk. Namrouz nekkoon benn ci buur yi nga xam ni dominé woon na àddina bi à cette époque. Nekkoon na buur bu am doole boo xam dem na ba noot àddina. Bu ñu leen limal buur yi mas a yilif àddina yépp, dinañ ci boole Namrouz, di nga ci boole Souleymane, di nga ci boole Buxtu Nasar. Buxtu Nasar xëy na ñu bare xëy na duñ ko xam trop, mais bànni Israël ñoom xam nañ kan mooy Buxtu Nasar. Def na ci ñoom ay massacres yu baree bare ak dinañ ci boole ñooñu ñëpp. Waaye mu nekkoon koo xam ni conseiller la woon en même temps ci Namrouz. Moom bàyyi Ibrahim. Mu nekk fa nag, Ibrahim foofu la juddoo, ñëw ci dëkk boobu ñu nekk fa.
Ñoom lu ñu doon làkk?
Est-ce que langue bi yàlla def ñu Ibrahim du arabe du juif, moom daal jaamukatub yàlla la woon. Effectivement bu dee syrien la, du arabe du juif. Syrien bi du arabe. Langue bi ñu doon wax mooy dañuy langue bi Jésus Christ doon wax, mu nga fa ba léegi. Donc syriaque, langue syriaque moom la ñu doon wax. Donc mais nekkul ni du arabe, mais tamit du juif. Moo tax du arabe du juif. Moom yoon si yàlla Ibrahim.
D'accord.
Donc jaamukatu yàlla la woon, ku fonk ku sellaloon yëpp boromam la. Way juróom boobu nag Namrouz fa la nekk ba benn bis ay seetkat ñoo di ko wax Namrouz ni ko am na xale buy judd, bu ñëwee mooy daaneel sa nguur, ren ji lay judd.
Ren ji lay judd.
Waaw.
C'est magnifique.
Seetkat yi ñoo daan wax buur yi liy xew.
Waaw.
Buur bu ñu ko mas a wax bari dara du Namrouz kese la dal, dal na Firawna, dal na Namrouz, dal na moo daloon Darmasil ca Nuux.
Bien sûr.
Moom tamit la même chose.
Waaw.
Mu ne kon liir bu judd nañ ko rey mu jeex tàkk, mooy li gën a évident, gën a wóor. Liir bu judd rek ñu rey ko mu jeex. Yaay Ibrahim bi mu indee ba dem ba Ibrahim war a accoucher ko, dafa génn àll bi dox ay kilomètres ba ci benn xunt. Mu toog fa ba am doom. Mu wàcc fa Ibrahim, jël wenn xeer sës ko ci xunt wa, ñibbisiwaat ci dëkk bi.
Est-ce que.
Noonu la def. Bu toogee ay fan topp guddi gi, guddi lay génn di dox di dox ba àgg ci xunt ma. Bu ñëwee ubbi fekk Ibrahima ngi caaxaan, jël baaraam bi seex ko di nàmp. Yaay ji jël ko nàmpalaat ko tuuti, daal di koy tegaat ñibbisiwaat. Waaye buy ñibbisi buy njëkk day jàpp ni war na dee parce que toog na ay fan ñëwu fa. Mais bu ñëwee da koy fekk muy dund.
Est-ce que.
Waaye nag ce qui est incroyable mooy Ibrahim da doon màgg màgg bu gaaw, moo tax doo mën a gis ci histoire ku la wax enfance su Ibrahim. Avant muy nekk yonent existé wul loolu. Histoire boobu bu la neex nga ne amul. Avant Ibrahim di nekk yonent doo dégg ku la ko wax, parce que Ibrahim amul enfance. Bi mu nekkee ci biir xunt mi, li ngay màgg ci at lay màgg ci weer. Li xale di màgg ci un an, ci un mois la koy màgg. Ba def fa 14 mois, mu am 14 ans, maanaam mu am taayu jëmm ko am 14 ans.
14 ans, ouais.
Yaay ji xëy benn bis nag nii tey moom damay dem génne ji ko, comme léegi lii passé na, jeex na, année bi jeex na, 14 mois ëpp na un an. Année bi jeex na, léegi damay dem génne ji sama Ibrahima. Ñëw fa guddi, génn guddi la ñëw, ñëw dugg ci xunt mi ni ko Ibrahim kaay génnal dañuy ñibbi, jàpp ci loxo bi. Ibrahim génn pour la première fois ba mu juddoo ba tey musul gis bitti, ñu soog a gis bitti. Loolu moo waral li la alxuraan di woon fa lamaa jànna alayhi laylu raha kawkaban xaala haza rabbi. Parce que da nga naan waa mais xanaa kon Ibrahim nekku foon, keroog lay soog a mës a gis weer wi, keroog lay soog a mës a gis biddéew yi, keroog lay soog a mës a gis nangam. Ndax xam nga loolu dafa la war a jaaxal normalement. Da nga wax ni mais lan moo tax yàlla naan bi mu gisee biddéew bi mu foog ni lii mooy yàlla, mu commencé di ko jaamu. Mais biddéew bi kay fekkee ne Ibrahima mi ngi woon ci bitti ba mu juddoo ba tey mi ngi koy gis chaque jour. Ba mu amee 2 at ba ni mu amee 20 at mi ngi gis bis bu nekk biddéew yi. Pourquoi tey lay soog a xalaat loolu? Parce que mi ngi soog a mës a gis bitti. Moo tax mu ne falamaa janna alayhi laylu raa kawkaban xaala haza rabbi falamaa afala xaala laa uhibbul xaafilin.
Parce que
Nee na bi mu génneeg yaay ji rek, bi mu gisee biddéew yi rek, dafa commencé di ko sujjootal moom Ibrahim, ni xam naa ne kii mooy sama borom. Mais le problème mooy fan la Ibrahim xamee yàlla?
Waaw, loolu itam jar na laaj alaaj.
Waaw kay, génn rek gëm yàlla. Léegi problème bi mu am mooy identifier gu ko, maanaam munagul jàpp yàlla lan la quoi, mais xam na son existence, gëm na ko déjà. Jibril bi mu koy jox baaraam ba muy nàmp ca la def ci moom imaan.
Est-ce que.
Nubuwa nekk ci xolam ak imaan, mu yëg yàlla xam ko.
Kon baaraam ba mu doon màcc ca biir xunt ma, Jibril moo ko naan.
Moo ko jox.
Ca la xam na Yàlla, gëm na ko ci xolam, mais mu amu ko, amagul identité bi, mënugu ko melal. Donc léegi nag daf koy rechercher dans la nature. Wa kazalika ja'alna fi kulli xariyatin wa kazalika ja'alna, mu ne wa kazalika nuriya Ibrahima malakutu samawati wal ard.
Mu ne.
Naka noonu la ñu leerale yonent Yàlla Ibrahim connaissance nguuruk asamaan yi ak suuf. Wala yakunu minal muqinin, pour que mu bokk ci ñi nga xam ni dañuy gëm ak yaqin. C'est-à-dire Yàlla moo ko xamal. Bi mu génnee ci noonu, ci la Yàlla ubbi ci moom bunt bi, mu xam l'univers, moom yonent Yàlla Ibrahim. La aaya boobu seet bu doy waar la. Boo ko utiliser day mel ni boo ko defee, boo ko istixaaree day mel ni télévision lañ lay wan rek. Ngay gis li xew yëpp. Baarakallaahu. Donc loolu dafa mel ni def ni voilà. Li ngay bañ ma wax ko, ngóor si nee na ma temps bi jeex na, mais en tout cas yonent Yàlla Ibrahim noonu la génnee ci xuntuma, gis biddéew ba, commencé di ko jaamu, di ko sujjootal, di ko sujjootal ba biddéew ba suux. En réalité du biddéew, gisul woon biddéew, mais planète la gis, planète Mars. Moom la gis. Xam nga planète yooyu, boo koy xool guddi gi, sur certains moments dafay mel ni biddéew, dafa am, parce que dafa am éclat, parce que Mars moo tax da gis day rougeâtre. Parfois di gis benn biddéew bu mel lu xonq. Léeg-léeg mu nekk du sori weeru trop, du am hauteur bu kawe, du kawe, dafay xaw a suufee nii.
Mooy li gars yi tuddee l'étoile polaire.
Waaw, dañ koy tuddee l'étoile polaire.
Mooy gars yi
Vénus ñoom sax la ñuy ëpp lu ñuy tuddee l'étoile polaire.
Gars yi koy wax.
Vénus boo dafay blanchâtre parce que dafa am benn couche de gaz bu ko enveloppé, boo xam dafay relater, dafay rayonner, dafay sànni benn ceeñeer bu weex. Mais Mars da ngay gis ni comme suuf si dafa xonq ndax fer bu bëri ba fa nekk. Donc moom day émettre benn lumière bu rougeâtre. Moo tax boo koy gis day mel ni biddéew bu rouge. Moom la solee moom moo tax fa la maa jànn alayhi laylu raa kawkaban. Loolu la wax, raa kawkaban, mu kawkaban mooy planète. Moom la gis. Xaala haza rabbi, mu wax ni lii mooy sama borom. Waaye ba mu nekkee di ko sujjootal, di ko sujjootal ba loolu su dem. Mu ne ah, man daal bugguma Yàlla joo xam ni dafay disparaître. Xam naa ne daal Ibrahim dañ ko tijji nii rek tey. Incha Allah, parce que mooy vrai l'histoire, ñu ngi koy soog a commencé. Bu la neexee nga wax ko.